أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te nekk suñu dars mooy lil xafdi, mooy aljar, mooy maasu suuf, mooy kasra. Moom nag am na ñetti màndarga yu nga xamante ne dañuy ñëw remplacer xafd. Moo tax mu ne lil xafdi salaasu alaamaat, mooy xafd am na salaasu alaamaatin, mooy ñetti màndarga. Maasu suuf am na ñetti màndarga. Màndarga bu njëkk bi mooy alkasratu, ñaareel bi mooy alyaau, ñetteel bi mooy alfatxatu. Kon kasra dina ñëw nekk màndarga xaft, yaay tamit dina ñëw nekk màndarga xaft, fatxa tamit dina ñëw nekk màndarga xaft. Léegi nag si ñett yooyu mu daal di koy détaillé. Kasra moom fan lay ñëwee, ban place, ban bërëb lay ñëwee daal di jël place su xafda, daal di jóge, daal di yore màndarga xafda? Foofu ñetti bërëb la. Bërëb bu njëkk bi mooy ismul mufrad al munsarif, mooy ismul mufrad al munsarif. Foofu kasra day ñëw foofu daal di représenté xafda, yore màndarga xafda, yore drapeau xafda, pour mu gën a leer. Ñaareel bi mooy jamu taksir al munsarif. Kasra tamit fu muy ñëwee daal di représenté xafda mooy jamu taksir al munsarif, mooy jamu taksir. Ñetteel bi mooy jamu anasi saalim. Kon ñett yi lay kasra di ñëw daal di représenté xafda si ñetti màndarga yu ñu wax. Léegi nag fu muy représenté xafda, ismul mufrad la njëkk a wax, mooy ismul mufrad al munsarif. Mu joxe si misaal lu mel ni marartu bi zeydin. Gis nga ne marartu, romb naa, bi zeydin, ku ñu woowee zeydin, ku ñu woowee zeydu. Wala nga ne marartu bil gulaami. Gis nga boo koy iraab, marartu fiilu ak faa'il la, fiilu ak faa'il la, moom lañ boole foofu. Léegi mahallu shaahid bi mooy bi zaydin. Gis nga bi zaydin, baa xarfu jarrin ngay wax, baa xarfu jarrin. Zaydin day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axiri. Gis nga wa alaamatu jarrihi, gis nga wa alaamatu jarrihi, lan mooy màndarga jar bi? Nga ne al kasratun zahiratu fi axiri, mooy kasra bu feeñ si mujjanteelu deel bi, mooy bi zaydin. Kon foofu kasra ñëw na daal di yore màndarga xafd, mooy maasu suuf. C'est la même chose tamit boo nee marartu bil gulaami. Boo nee marartu bil gulaami tamit noonu la. Marartu fiilu ak faa'il la. Bil gulaami baa xarfu jarrin lay nekk. Gulaami day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi, gis nga, wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Gis nga kasratun zahiratun fi axirihi. Kon foofu kasra représenté ne xafd, mooy ismul mufrad al munsarif. Kon boo déggee al ismul mufrad munsarif, kon ismul mufrad gayra munsarif boobu génn na, mooy ismul laa yansarif. Kon boobu génn na. Kon waaw, ismul mufrad munsarif la wax, boo xamante ne tanwin da siy dugg, mais ismul laa yansarif kon génn na. Kon kooku bokk si, kooku fatxa lañ koy jarree, wala lañ koy kii, fatxa lañ koy nasbee. Ñaareel bi mooy jamu taksir al munsarif, jamu taksir al munsarif. Kasra ba léegi fu muy jëlee màndarga wala fu muy représenté xafda mooy jamu taksir. Exemple nga ne marartu bi tullaabi, gis nga marartu bi tullaabi, wala nga ne marartu bi azwaajin. Gis nga marartu fiilu ak faa'il la, gis nga bi tullaabi jamu taksir la. Gis nga yàq nga binaa ul mufrad bi comme ni ma ko expliqué ci leçon bi weesu. Gis nga bi tullaabi, bi nga wax bi, kon Baa xarfu jarrin, atullaabi day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi, gis nga, wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Noonu la tamit fekkente ne wax nga marartu bi azwaajin, tamit noonu la, azwaajin day nekk jaari majrurun wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Ñetteelu point bi mooy ñetteelu place fu nga xamante ne kasra day ñëw daal di représenté xafda, mooy jamu annasi saalim, mooy jamu annasi saalim. Lu mel ni nga ne marartu bil muallimaati wala nga ne marartu bi muhandisaati. Gis nga, boo nee marartu bil muallimaati, gis nga, bil muallimaati, marartu fii lak faa'il la, gis nga, al baa xarfu jarrin, muallimaati day nekk jaari majruurun wa alaamatu jarrihi al kasra, gis nga, wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axiri, kasra bi feeñ na muallimaati. Boo ne muhandisaatin tamit noonu la, wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Kon kasra si ñetti mbir yi, mooy si ñetti bërëb yi lay ñëw daal di représenté xafda, mu daal di koy teewal foofu. Xafda mënut a ñëw direct, mais dafa yabal kasra mu daal di koy teewal. Beneen bi mooy yaaw, mooy yaay. Yaay tamit dina ñëw daal di représenté xafda, moom tamit dina représenté xafda si ñetti place, ñetti bërëb. Bu njëkk bi mooy asmaul xamsatu, mooy turu juróomi. Ñaareel bi mooy al ismul musanna, mooy musanna. Ñetteel bi mooy jamu zakari salim. Kon yaay tamit dina ñëw daal di représenté xafda si ñetti place. Bu njëkk bi mooy asmaul xamsatu, ñaareel bi mooy ismul musanna, ñetteel bi mooy jamu zakari salim. Léegi fu muy représenté asmaul xamsatu mooy lu mel ni naxu nga ne marartu bi abika wa axiika, gis nga, wala nga ne marartu bi abika, marartu bi axiika, marartu bi xamiika, marartu bi zimalin, gis nga. Léegi foofu boo ko iraab, marartu fii ak faayil la. Léegi bi abika, baa xarfu jarrin ngay wax, baa xarfu jarrin, abika day nekk ismu majrurun bil ba, waaye nag wa alaamatu jarrihi al yaay ngay wax, wa alaamatu jarri al yaay, gis nga. Niyaabati, gis nga, niyaabati anil kasra, niyaabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo pare nga ne abi mudaaf wal kaaf damirun mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli jarri. Gis nga, marartu bi abika, marartu fiil ak faa'il la, bi abika baa xarfu jarri, abika day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi al yaay niyaabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo pare nga ne abi mudaaf wal kaaf damirun mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli jarri. Noonu la tamit bu fekkente ne nee nga marartu bi axiika, loolu mooy iraab bi. Boo nee tamit marartu bi xamiika ak boo nee marartu bi zimalin, noonu la. Xanaa rek boo waxee marartu bi zimalin foofu, boo nee zi mudaaf, maalin mudaafun ilayhi wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axiri, foofu kasra bi lay feeñ. Ñaareelu place fu nga xamante ne yaay day ñëw représenté kasra wala xafda mooy al musanna, mooy musanna, mooy diyal. Nga ne marartu bi muallimayni aw wala nga ne marartu bi muallimatayni. Gis nga, marartu bi muallimayni wala nga ne marartu bi muallimatayni bu nekkee musanna. Léegi marartu fiil ak faa'il la, bi muallimayni baa xarfu jarrin, muallimayni day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi al yaay ngay wax, wa alaamatu jarrihi al yaay, gis nga, niyaabati anil kasra, niyaabati anil kasra li annahu musanna. Gis nga, boo pare nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Noonu la tamit boo nee muallimatayni, loolu mooy iraab bi. Ñetteel bi mooy jamu zakari salim. Nga ne marartu bi muallimiina, gis nga, marartu bi muallimiina, marartu day nekk fiilu ak faa'il, bi muallimiina al baa xarfu jarrin, muallimiina day nekk ismun majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi al yaay niyaabati anil kasra li annahu jamu zakari salim. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon boo xoolee foofu yaay si ñetti bërëb yooyu lay ñëw daal di représenté xafda bi, mooy kasra bi. Beneen bi mooy alfatha. Fatha tamit dina ñëw représenté kasra wala xafda.
Kasra dina ñëw représenté maasu suuf. Waaw, fatxa nag fu muy représenté maasu suuf mooy xafda. Fu mu koy représenté mooy benn bërëb, mooy al ismul mamnuun min as-sarf, mooy ismun mamnuun min as-sarf, mooy ismun laa yansarif, mooy tur bu nga xamante ne tanwin kenn du ko tanwin, lu mel Ibrahim, Ahmadu, Usmaan, Umaru, loolu ismun laa yansarif la, duñ ko tanwin. Di leen ko jàng incha Allah. Léegi exemple nga ne marartu bi Yuusufa, gis nga, marartu bi Yuusufa nga wax. Xam nga bu nekkoon ismun munsarif, boo nee marartu bi Zaydin nga waroon wax bi Zaydin, nga daal di koy kasra. Waaye nag ismun laa yansarif moom fatxa lañ koy kasra, fatxa lañ koy kasra. Gis nga, marartu bi Yuusufa, wala nga ne marartu bi masajida, gis nga, bi masajida, gis nga, ala wazni mafaila. Léegi boo koy iraab, marartu fiil ak fa'il la, marartu fiil ak fa'il la, gis nga. Bi Yuusufa, al baa xarfu jarrin, baa xarfu jarrin ngay wax. Yuusufa da nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi al fatha, gis nga, wa alaamatu jarri al fatha niyaabati an il kasra li annahu ismun la yansarif, li annahu ismun la yansarif. Boo pare nga ne wal maani'u lahu min as-sarf al alamiyatu wal ujmatu, wal maani'u lahu min as-sarf al alamiyatu wal ujmatu. Gis nga, ajam la, moo tax ñu fatxa ko ak ñu daal di koy kasra ak fatxa. C'est la même chose tamit fekkente nee nga marartu bi masajida, masajida day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi al fatha niyaabati an il kasra li annahu ismun la yansarif. Wal maani'u min sarf al alamiyatu wal ujmatu, wala wal maani'u min sarf sigatul muntaha al jumu. Voilà, bi sigatul muntaha al jumu la. Voilà, masajida foofu day nekk ismun majrurun bil baa wa alaamatu jarrihi al fatha niyaabatan anil kasra li annahu sigatul muntaha al jumu, li annahu sigatul muntaha al jumu. Loolu mooy i'raab. Lépp lu ñëw si ala wazni mafailu wala mafailu, gis nga, masajidu, wala nga ne asaafiiru, gis nga, asaafiiru, sigatul muntaha al jumu mooy jamu, foofu lay yem, jamu du weesu foofu, moo tax ñu tuddee ko sigatul muntaha al jumu. Voilà, kon darsu bi foofu la yem tey incha Allah. Bu ñu ñëwaatee nag ñëw si alaamatul jazmi, mooy màndarga jazam incha Allah. Kon na ngeen abonné bu baax a baax si chaîne bi, ngeen partagé. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah.